ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, ñi nga am mbégte kontaante bu baax a baax di leen nuyu saa su ne fii ci ETDR Média. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne bi mooy arène nationale, après combat Lac de Guiers numéro 2 ak ki nga xamante ne bi mooy Ada Fass. Ñu ngi jano ki nga xamante ne nag mooy Aline Gueye, borom Line Production. Waaye Aline Gueye bi nga xamante ne bi ci Gaston Production la bokk. Chaque ay combat, chaque ay événement mu ciy taxaw di ci liggéey liggéey bu am solo. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Aline, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax, mais di nuyu aussi borom kër gi. Di ko ñaanal et puis di rafetlu seen liggéey yéen.
C'est ça.
Vraiment yokk ngeen làmb quoi. Ñu ngeen ñëwee ci làmb aussi yokk ngeen. Donc ñu ngi leen si félicité bu baax a baax, di leen ñaanal mu gën a dem ci kanam. Ngeen dem ba am seen télévision bopp.
Amiin.
Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla def barke yonent bi.
Amiin, incha allah.
Incha allah.
Aline Gueye ak ci làmb moom amul xaj ak seen. Tey ku tëgg rek mu taxaw ci jàppale la ci ba affaire bi réussir, lan la?
Waaw, xam nga nag man Gaston moom ma tàggat ci làmb. Grand bi depuis 2005 laa commencé ànd ak moom.
Macha allah.
Waaw, laa commencé ànd ak moom. Ba ma ñëwee aussi gagné ci expérience. Yeneen promoteurs yi si soxla expérience boobu ci man, bu ñu ñëwee du ma leen ko xañ. Ku ci yëkkat sa téléphone boo ma woowee laaj ma, ma wax la li ngay war a def.
Waaw. Aha.
Li nga xam ne yàlla dina la si dimbali.
Aha.
Loolu aw ma ci problème.
Aha.
Su ma ñëwee aussi te dama leen di jàppale rek te yàlla tax.
Aha.
Parce que làmb foofu la toll.
Aha.
Làmb famille la.
Famille la.
Ñun ñëpp benn lañu. Donc dañu war a gën a suudewu, gën a mën a xeex lii nga xam ne surtout lii di dal suñu kaw.
Waaw.
Li ñu wane tey si bisu tey bi sax déjà commencé na ko.
Commencé na ko.
Voilà.
Aha. Loolu foofu naa ci ñëw, mais dafa mel ni Makan tamit couleur bi nga amoon Père Max ba tey mi ngi koy dox, mi ngi koy continuer ba tax moo tax liggéey bi ngeen gën di ànd di liggéey.
Waaw, xam nga nag moom Gaston man ak moom lii rek moo ñu mënoon teqale, dee rek moo ñu mënoon teqale.
C'est ça, c'est ça.
Te man ak njabootam benn lañ. Waaw, day continuer ba ilaa yow mi diini en dehors affaire làmb ba làmb boolewu ma ak ñoom.
Ilaa yow mi din.
Donc ñoom damay continuer ak ñoom di ànd ak ñoom ba may fekk si grand bi. Noonu lay continuer.
Continuer.
Ndax ni ma mel ak ñoom melu ma ko benn promoteur.
Ok.
Waaw, ni ma mel ak ñoom melu ma ko, du xaalis nag du dara, parce que nit boo waxee leen rek leneen la ñuy yaakaar.
Waaw.
Mais kóllëre la, man nitu kóllëre la.
Couleur. Aha.
Lépp may ànd ak nit day am lu may tax ay valeur laay gis si nit pour ma ànd ak ñoom. Te valeur yooyu yëpp dafa nekkoon ci grand bi.
Ci grand bi.
Donc loolu def na ko ci njabootam.
Waaw.
Donc la valeur yooyu nag day continuer.
Day continuer.
Moo tax nag vraiment ma nekk ci loolu ba tey. Te di ko ñaanal fu mu tëdd yàlla teeru ko, teral ko àjjana yi gën a kawe si àjjana yi, wàccee surtout njëggal ci kaw.
Aha. Aha. Amiin. Amiin, incha allah. Ñu gis le 6 février bi ñu génn xaw ma la boog le janvier, 6 janvier, ci diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Franc. Bi mu jeexee ñu jot benn alerte bu nga xamante ne am na ci li nga xamante ne bi mooy ci heure bi lamb ji di jeex, guddee lamb ji heure bi muy jeex arrangé wul état bi nga xamante ne bi ñooy joxe force de l'ordre yi.
Pour ñëw li nga xam mooy sécuriser li nga xam mooy wàllu làmb. Ba làmb xawoon ci bër, xaw ci pause gàtt gàtt benn un mois, ñu def waxtaan ñëwaat, ñu joxewaat heure bu nga xamante ne bii kat ñenn ñi arrangé na la, ñenn ñi arrangé wu la. Tey heure bi nga xamante ne bi làmb ji mi ngi koy commencé di ko jeex, en tant que promoteur, en tant que ku nekk ci làmb, naka nga ko gisee?
Non, yàqu-yàqu bu mag la indi ci làmb. Parce que tey promoteur yu ndaw yi sax laa gën a yërëm.
Ok.
Ñoom dama leen di wax ni booy boo ñu bàyyi làmb bañ tëggati, parce que ku ci tëgg aussi da ngay perte.
Da ngay perte.
Parce que leer na da ngay sànni sa xaalis. Parce que tey bu dee combat bu mag, nit ñi jaral na leen ñu ñëw añee stade. Jaral na leen ñu ñëw ndékkee stade. Am na ñi nga xam ne dañu jóge si région yi sax ñëw fanaan si pour seetaan combat. Loolu jaral na leen, mais combat yu mag yi lay doon. Mais combat yu ndaw yi boo ko bëggee terminer heure boobu, na la leen nit ñi dañuy liggéey.
Waaw.
Imagine tey te làmb ñëpp ko bëgg.
Dëgg la.
Benn arène la ñu am. Date amul. Booy dañuy obligé di tëgg ay jeudi ak ay mercredi. Jour ouvrable la. Nit ñi dañuy liggéey. Man bëgg naa làmb.
Waaw.
Mais bala may seetaan làmb damay dem liggéey ba pare. Def sama devoir ba pare.
Waaw.
Boo demee liggéey ba pare ban heure ngay wàcc? 16 heures ngay wàcc, dem sa kër añ ba pare soog nit ñi da ngay dem làmb.
16 heures Ak jour ajuma bi tey sax.
Boo ñëwee làmb gis nga salaamaaleykum, làmb ji jeex na. Donc li la fa doon indi sax doo ko stade.
Doo ko seetaan.
Tey ji xëy tey jour ajuma lañ tëgg làmb te bàyyi woon nañ ko. Mais situation oblige moom moo tax ñu ñëw jël jour ajuma bi.
Situation oblige.
Mais ajuma moom kenn bëggu ko tëgg làmb.
Ok.
Gis nga tey ba may dem di julli ji juma, vraiment bi yoon day da ngay sentir ni vraiment tey du bisu làmb.
Waaw. Waaw. Du bisu làmb, waaw.
Noonu lañ àndandoo dem julli juma ba pare soog a ñëwaat ci làmb ji pour continuer waat làmb. Mais bés bu nekk dafa am lu ñu ci war a def.
Ñu ci war a def.
Ajuma moom bisu làmb. Mais situation moo obligé moom moo tax ñu daan def loolu.
Moo obligé. Ok.
Mais loo mënti dégg, état bu dee bëgg na jàppale askanam, bu dee bëgg na jàppale jeunesse am, lii mu teg nii baaxul.
Mais la moo tax li mu Waaw.
Di 16 heures. 16 heures pile lañ sifflé combat yi. 17 18 si 18 minutes quatre combats jàll na.
Quatre combats jàll na ci 16 heures yi. Ci 18 minutes yi.
Quatre combats. Tey xoola grand, tey neuf combats jeex na, non, huit combats jeex na te 18 heures jot.
Combat spécial bi ñu ko sifflé 17 heures 36 minutes.
Gis nga loolu, te ñu ngi waxoon grand combat bi ñu ngi koy sifflé 18 heures 30.
18 heures 30. Waaw.
Avant 18 heures 30 jot na.
Waaw, combat bi jeex na ba tas.
Combat yi comme grand combat lamb ji tas na. Gis nga ñun ñu ngi nii toog ci lamb ji ba tey.
Ok.
Tey da nga bëggoon tey am foo dem wala nga liggéey ba fa bëgg ñëw seetaan ci làmb, bégal sa xol yaak sa njaboot, mënatoo ko.
Waaw.
Lii aussi il faut état jóg si.
Jóg si, waaw.
Ndegam combat bu mag mooy am problème bu mel nii. Asama xale yu ndaw yi tëgg.
Sama xale yu ndaw yi tëgg.
Te xale yi jël nañ seen xaalis ñoo investir ko. État moo waroon jox nit ñi liggéey. Joxu leen liggéey, mënul jox ñëpp liggéey, loolu xam nañ ko.
Waaw.
Mais am na yeneen sénégalais yu jóg di wutal nit ñi liggéey.
Waaw.
Jël ay tey Sénégal 147 écuries ñu ngi fi.
Waaw.
Écurie boo dem presque am na 200 xale yu fa nekk. Amuñu liggéey.
200 personnes, waaw.
Xale yi dañuy taxaw ni la man làmb rek laa yaakaar.
Bàyyi naa lépp ndax làmb.
Yaakaaruma len, làmb laa yaakaar.
Waaw. Waaw.
Waa léegi boo amee benn sénégalais bu ñëw di jàppale xale yooyu, di leen jox lu ñuy suturloo dem di ko yóbbu seen kër. Nga bëgg leen ko xañ si lii.
Waaw.
Loolu lu ñu war a xoolaat la.
Waaw, day metti de.
Lu ñu war a xoolaat la.
Ok.
Tey au moment où ñu jël suñu doom di leen yóbbu ñi dem di bayee li tubaab yi.
Waaw.
Pourquoi ñun duñu créer ay tool?
Bien sûr.
Créer suñuy toolu ceeb, créer suñu tool leneen, wax xale yi ñëw leen. Xale yi di liggéey ci loolu, di ci fayeeku, di yóbbu seen kër, en même temps continuer seen métier. Lu tax mënuñu ko? Sénégal am nañ suuf. Am nañ suuf. Am nañu li gën a jafe ci askan la ñu am ñun Sénégal mooy ndaw.
Am nañ espace. Waaw. Waaw. Ndaw.
Ndaw bu am doole di liggéey.
Bu am kattan, waaw.
Loolu moo gën a jafe ci àdduna bi. Te Sénégal am, Yàlla dimbal nañu, am nañ loolu.
Am nañ lu mel noonu.
Léegi nag xale yi bañuñu liggéey. Léegi nag liggéey yooyu yëpp mi ngi fi.
Waaw.
Lu tax duñ leen jàppale ñu liggéey ci loolu? Mais bu ñu ñëwee tey lamb akas néew bi ñu yaakaar.
Ñu liggéey ci. Waaw.
Lamb rek moo fiy def di remplir stade 20 000 places.
Dëgg la.
Tey ñu yaakaar ci làmb. Nga ñëw bëgg leen ko xañ. Loolu aussi baaxul.
Dëgg la.
Nañu xoolaat seen politique bi ñuy def nii.
Bi ñuy def.
Politique bi du politique bu baax.
Ok.
Su dee nee nañu agression yi moom moo tax ñu arrêté. Mais tey manifestation yëpp tey da ngay dem si événement religieux sax.
Waaw, xew yeeg lépp.
Bu tasee sàcc yi dugg ci rax ci.
Te xam gars yi bàyyiwuñ sax armeel yi.
Dañoo duggul.
Waaw.
Ñoom dañu dul làmb, ñooñu làmb yëkkatiwu leen.
Lamb ñorul leen.
Dañuy ñëw taxaw fële.
Ci porte yi ci biti.
Xaar ba làmb ji tas. Ñu ànd ak maas bi di def seen def.
Ñu buruxloo. Waaw.
Loolu force de l'ordre yi ñoo la gën a xam junni yoon nit ñiy yàq bokkuñu ci làmb.
Ñuy def. Dëgg la.
Doo ñëw fay sa xaalis pour seetaan ba pare dem di yàq. Doo ko def. Yàqkat yooyu nag ñëpp Sénégalais ni ñun dañu am culture duñ dénoncé. Nañ ñëpp di dénoncé. Tey boo dëkkee defkat da ngay dénoncé.
Waaw. Waaw, di wax.
Ñu xam ne kii yàqkat la, ñu jëlee ko ci askan bi. Xajul kooku, place am nekkul fii. Ñun làmb gis nga ñëpp famille lañ.
Dëgg la.
Tey ñu ngi nii Lac de Guiers ak Ada Fass avant ñu doon bëre dégg ngeen lu ne.
Waaw.
Mais ba ñu bëree ba tey gis ngeen saafantu nañu.
Waaw, jàmm rek am. Ada Fass fekk ci géew bi da koy encouragé ko, félicité ko.
Ada moo daanu. Ada moo daanu ba pare retourné dem fekkee Lac de Guiers fa mu nekk.
Di ko félicité.
Li Lac de Guiers waroon def Ada dem defal ko ko.
Dëgg la.
Ay supporters am taxaw fii tàcc ko. Loolu mooy làmb. Loolu mooy sport. Loolu la ñu xam. Donc nañ toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, wax leen ne lii ñu jël baaxul.
Waaw.
Lii ñu bëgg def loo promoteur yi ñu ngi yàq xaalis jàmbur. Promoteur dañ dem ci ay banque lépp fa ay xaalis ñëw investir. Nañ leen dimbale ci loolu.
Ndax tey jaadu tey promoteur tamit woote seen biir waxtaan xool ni kat lii ba xam baax na wala baaxul, jël ci décision.
Doole. Xam nga ndeysaan da nga leen di yërëm.
Waaw.
Parce que promoteur yi ba làmb ji di commencé dañ jël seen alal ñoom ñëpp joxe ay avance.
Avance, waaw.
Léegi nag tu es obligé boo tëggul da ngay perte sa xaalis.
Da ngay perte sa xaalis di tëgg.
Moo tax ñuy risqué nii di tëgg. Mais arrangé wu leen.
Ok.
Ñoom ñëpp arrangé wu ci kenn. Mais ñi ngi obligé tëgg. Bon gré mal gré la. Parce que tey boo tëggul nga perte sa avance. Tu es obligé nga dem te tëgg baa sax gën a ban nga bàyyi leen avance sax moo tane.
Da ngay perte sa avance.
Tey boo tëggee da ngay gën a pertaat xaalis.
Mooy gën.
Da ngay gën a perte.
Day gën a metti. Ok.
Lii jëmul kër. Promoteur yi ndaw yi ku ci yor sa xaalis bay boo nga téye ko boo ko dugalee ci làmb da ngay perte.
Da ngay perte.
Waaw, surtout ñuy tëgg ay mercredi ak ay jeudi.
Aha.
Booy boo ñu xoolaat bu baax li ñuy def lan la.
Li ñuy def mooy lan?
Te xale yi ñooñu ñëpp ma lay wax nii joxe nañ seen avance ba pare.
Waaw.
Jox nañ ay avance ba pare.
Waaw. Di xaar.
Nañ toog ñu waxtaanaat. Làmb ji tas na bu yàgg. Xoolal, est-ce que da nga fay gis lëndëm? Ban heure jot?
Waaw, lëndamagul de. Waaw, lëndamagul de.
Ah, 8 heures jot na.
Tas na léegi, war na ma une heure temps taseeg léegi.
Mi ngi nii ba mu taseeg léegi gis nga ko ba léegi ñu ngi continuer nit ñaa ngi fi, mi ngi leer, ñu ngi kaf, ñu ngi ree.
Yaa ngi 19 h 31. Waaw.
Te bëre nañu, am ñu daanu, am ñu daan.
Waaw, benn lamp taxagul.
Amuñu benn problème. Donc nañ toogaat ñu waxtaan ak nit ñi. Nañ bàyyi di laqatu fenn rek jël décision.
Ah. Waaw, baaxul.
Loolu baaxul. Gis nga man damay wax si man bis bu ma juumee ñëpp ñooy juum.
Waaw.
Parce que damay laajte. Sama kër sax décision du ma ko jël noonu, lu may jël damay laajte.
Da ngay, waaw, da ngay wax ba pare.
Bu ma laajte nag bis bu ma juumee ñun ñëpp ñooy juum. État noonu la war a doxee.
Ok.
État tey mën na doxal sport Sénégal, du ma wax làmb. Tey mën na ni dama leen di exonérer yenn taxes yi. Tey société bu ñëw jàpp ci sport, boo dugalee sa loxo ci làmb wala handball wala basket wala leneen lu mu mënti doon, volleyball, yaa xam lu nga bëgg. Société bu fa dugal sa loxo ñu exonéré yenn taxes yi.
Aha.
Soo waroon fay par exemple 400 millions, ñu fay loolu 200 millions taxe.
200 millions, ok.
Bu ko defee tey ñoom man mi bëgg làmb ma dem jàppale ji waa làmb. Ku bëgg handball mu dem jàppale dërëmu état dootul dugg si sport bu boobaa.
Jàppale waat. Waaw. Ok.
Xam nga ñoom dañuy taxaw nii billets yi ñu doon defal tey club bu Sénégal yi kuy génn dem di football yi dañ la dimbali ci ay billets.
Waaw.
Mooy billet avion yi. Léegi téye nañu billet avion yi, 30 billet avion yooyu. Tey bu ñu defee li ma la wax ni système boobu si société yi da nga gis société bu ñëw nii léegi club bu Sénégal kuy génn maay jënd billet yëpp.
Waaw. Maa koy gérer.
Bu boobaa dërëmu état du dugg.
Du dugg ci, waaw.
Du dugg si sport.
Dëgg la.
Adduna lépp ay xalaat la, ay waxtaan lañ.
Ay waxtaan la.
Borom lamb yi ñi fi nekk ay borom xam-xam ñoo fi nekk. Bu ñu jàpp ni lamb ay foo nii du kaf dóorante yi rek ay dof ñoo fi nekk. Ay borom xam-xam ñoo fi nekk.
Ñoo nekk ci biir làmb.
Bu ñu laajoon ñu toog ñu waxtaan ak ñoom ñu génne leen ay solution yi nga xam ne lamb dina jëm ci kanam.
Aha. Dina jëm kanam.
Parce que lamb bañ jëm ci kanam arrangé wul kenn. Arrangé wul kenn.
Am na solo, mais tey noo gisee combat bi ni mu jeexee diggante Ada Fass ak Lac de Guiers 2, am nga ci mbetteel wala?
Non, aw ma ci benn mbetteel.
Ah.
Parce que man bañ ma ba ngeen ma doon laaj toujours li ma leen doon wax rek dama leen Ada bu mu nangu Lac de Guiers cadré ko.
Ok.
Bu ko Lac de Guiers fixé cadré ko benn place, Ada taxaw dëggal boppam, loolu arrangé wul Ada.
Am ko. Ok.
Ada dafa waroon dem latéralement. Ba pare, waaw, ba pare bañ a nangu contact bi mu nangu noonu ak Lac de Guiers.
Déplacé wu. Ok.
Lac de Guiers nee naa leen Lac de Guiers yi ma gisoon yëpp bii moo ci ëpp doole. Mais ba ma koy wax nit ñi ay ree la leen doon def.
Bi moo ci ëpp doole. Waaw.
Xam nga nit ñi masse ak graisse ak volume du benn.
Bokkul, waaw.
Munuñu ràññale loolu. Mais boo xoolee Lac de Guiers bi Ada dafa jàppoon ni moo ko ëpp doole fuuf.
Si.
Mais bañ a tam foo xam ne kii bu jàppoon kii am na doole.
Ok.
Lac de Guiers dafa am doole.
Am na doole.
Moo tax bëgguma woon Ada taxaw bëreeg moom si axe.
Bëreeg moom ci axe bi.
Mu nangu Lac de Guiers du ko fixé.
Di ko cadré.
Am na sax bu jëlul coup.
Ba jëlu ko Lac de Guiers.
Parce que am na coup bi nga xam ne Lac de Guiers da ko tànte natt ko ba pare bàyyiwaat.
Ok.
Te coup boobu bu demoon xëy na bu ko daloon mën na ko yàqal Yàlla, mën na yàqal la.
Mën na yàq làmbam. Aha.
Mais Ada xale la.
Aha.
Amul dara lu Lac de Guiers di gagné ci combat bi.
Dëgg la.
Amul gagné wu ci dara. Waaw.
Ëllëgu Lac de Guiers 2.
Ada sax moo gagné booy seet.
Waaw, Ada moo gagné.
Tey moom Lac de Guiers tey lii lañ ko doon wax ni ko il faut mu daan avec la manière pour mën a desaat ci làmb ci.
Avec la manière. Pour mën a ñëwaat ci làmb.
Waaw.
Ok.
Mais tey leneen lu mu defoon bu dul daan ak la manière benn promoteur dootu ko tëgg.
Dootu ko tëggati.
Dootu ko tëgg.
Ah, ëllëgu Lac de Guiers 2.
Ah, ñu mu war a bëreel bare na. Mën na tey mën na bëre Eumeu Sène, seen combat ñëpp koy xaaraat.
Comme kan ak kan? Revanche.
Waaw, ñëpp koy xaaraat.
Amuñu ci contrat de.
Mais dara loo ñaari avance dafa xew.
Waaw.
Mën nañu bëre.
Waaw.
Mën na bëre ak Modou.
Modou new na du may te revanche, du ñaan revanche.
Non mais attends, moom ñoom ñaar seen combat dafa war a leer.
Bëri nañ deux fois ñoom ñaar.
Modou tey xale yi la wax lay bëreel, moom bu ko neexee loolu choix am la. Bu ko neexee mu ne man xale yi lay may chance.
Waaw.
Donc xale yi ki ci ëpp valeur lay may chance.
Waaw.
Donc Ada Fass ak Liss Ndiago seen combat donc combat demi-finale la.
Ok.
Tey ku ci pare en décembre am nga mille chance pour dem bëre ak Modou.
Ak Modou Lo.
Waaw.
Ok.
Te bu boobaa xam naa ne foog ma defal Ada bagage.
Aha.
Dem bëre ak Modou Lo.
Foofu nag naa fa taxaw ndax da nga jógee ci ndam lu rëy sa diggante ak ki nga xam mooy Lac Rose. Lac Rose nekk écurie Fass.
Sama mbër moom ma koy nuyu de passage.
Waaw, nga jógee ci ndam lu rëy, macha Allah. Tey Ada jógee ci defet diggante ak Lac de Guiers numéro 2 te combat Lac Rose, combat Liss Ndiago ak Ada taxaw na. Na ngeen di préparer combat boobu?
Non, ñun yàgg nañu.
Ak defet bi mu jógee.
Non, loolu du ci dara. Mbër ak defet, defet ak daan ak match nul ñoo yem.
Ñoo yem.
Ñun bu ñuy bëree ak Ada, jàpp ñu ne Ada am na defet wala dara. Loolu làmb la rek. Dafa waroon bëree, ñëw na, def na fulla, def na fayda, def na jom. Génn na ci. Moog Liss nag ay xale la yi nga xam ni Ronaldo la ak Messi.
Messi ak Ronaldo.
Waaw, tey seen combat demande sociale la. Ñi ko soxla mooy askanu làmb ñoo soxla combat boobu.
Combat boobu.
Donc combat boobu lu war a am la te jaadu na pour mu am. Incha Allah le 19 juillet dina am.
Le 19 juillet.
Le 19 juillet lay am fii ci arène nationale bi. Te mu nekk combat bi nga xam ne àdduna ñoo koy xaar. Balla Gaye Modou Lo bu njëkk ba.
Waaw.
Balla, combat boobu muy ñëwaat. Donc combat boobu na ko amateur yi xaar, incha Allah en juillet. Bu soobee Yàlla dinañ ko stade.
Ada ni mu bëree, ndax xam nga fi nga war a jaar ak moom, ndax amul tuuti jafe-jafe pour Liss bëre ak moom?
Non, man nag Yàlla dafa maa dimbale, dama am mbër mi nga xam ne moom noo ñëwee rek mën na ko. Ñu bari xeex bi la ñu gis, mais man jàpp naa ne bëre la gën a mën sax xeex.
Bëre la gën a mën ko xeex.
Boo ko staanee mbapat, topp ko mbapat, xool bu baax.
Waaw.
Wala nga dem fekk ko fu muy contact ak ñu muy contactal. Ak xeetu bëre yi nekk ci xale boobu, clé yi nekk ci moom. Kooku doo ko ragalal kenn.
Doo ko ragalal kenn.
Waaw. Maa ngi moom dafa am lu ñu signé woon maa xale.
Yaa ngi moom.
Roi des arènes.
Roi des arènes.
Maag Liss Ndiago. Te dinañ fa àgg incha Allah.
Am nga gëm-gëm bi.
Ñaari combat moom ma dese.
Waaw.
Ma dem fa.
Waaw.
Ñaari combat bi kii la.
Ada mooy benn bi.
Su ma bëree ak Ada ba pare rek maa ngi dem ci Modou.
Yaa ngi jëm ci Modou.
Waaw, mooy Ñaari combat yi fa laa jëm.
Kon Modou na la xaar.
Foofu laa jëm, ñaari combat yooyu la. Su ma paree si Ada dem jël Modou.
Waaw.
Defal ko bagage, takk roi des arènes, nekk le plus jeune roi des arènes.
Waaw, loolu su boobaa njëriñ dem lay doon de. Am na solo, kontaan naa ci yow.
Waaw, mais jërëjëf, ñuy kontaan bu baax a baax. Aussi di nuyuwaat Kandji. Di ko ziar, di ko ñaanal aussi liggéeyam gën a yokk.
Ndeysaan, amiin.
May fàttaliwaat état bi aussi. Ni ko dañoo njaboote làmb.
Waaw.
Te ñoom waruñu am complexe.
Dëgg la.
Sport bi ñu am mooy làmb. Làmb la ñu am.
Waaw.
Tey gan goo am. Non, tey xaaroon naa tey 4 avril gan yi ñu am ñoom.
Waaw, ñëw jaar fii.
Ñu indi leen fii ci làmb ji, ni leen ah tey kaay ñëw leen nag suñu cosaan. Suñu cosaan lii la. Bu gan yi ñëwee gis fii làmb, gis fii ndaw rabbi lu nekk ñu gis ko fi. Buñ demee seen dëkk mën a nettali loolu.
Wallaay.
Nit du am complexe.
Du am complexe.
La mu am da koy wone.
Dëgg la.
La ñu am suñu culture mooy lamb. Lamb la ñu am. Nañ valoriser lamb.
Nañ valoriser
Jox ko cër boobu moom. Yal na Yàlla dolli jàmm.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacte leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.